Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey ci dossier bu tàng laa leen ñëwal ci Condac laa leen dikkal. Babacar Ndiaye mooy DG bi, moo ne port Condac. Condac Sénégal ak moom, mais moom daf ko jël def ko yëfi famille. Foofu maa ngi ñëw. Escasa maa ngi ñëw ci yéen. Yéen introduction laa leen jox, développement bi ngi ñëw. Développement bu baax nag laa leen di tegal. Maa ngi ñëw ci semaine bi. Ciments du Sahel maa ngi leen di ñëw àggale leen développement bi. Damaa développé ba ci digg bi, damay continuer développement bi ndax àgguma conclusion. Madar introduction rek laa leen jox yéen, commencé guma sax développé. Maa ngi ñëwaat ci Madar bu baax. Matin, midi, soir, lu ngeen def maa ngi koy te pare guma ak or bi. Maa ngi ñëkk ñëw ko ci ñoom, mais am na lu ma leen ñaanoon démb. Yéen ñëpp laa wax, internautes yi, maa ngi leen di ñaan, inspecteur du travail bu ngeen gis ku daan liggéey inspection du travail mu démissionné nekk ci entreprise, entreprise bu mu nekk rek, bindal leen ma tur bi, wax ma ban entreprise la nekk. Collecté gum naa six personnes, jàppale leen ma ci bu baax. Ku ñoo xamante ne inspection du travail la nekkoon, ñu jóge fa dugg di liggéey ci entreprise yi, entreprise ak société bu mu mënta doon, wax leen ma tur bi, bindal ma entreprise bi mu nekk. Loolu maa ngi leen koy ñaan bu baax. Ok, ma ñëw ci Condac. Sénégal en 1987 dafa signé benn coopération sénégalo-italien temps Abdou Diouf pour ñu créer SNCDS, mooy actuellement Escasa. Ba ñu demee ba 1997, Condac juddu. Condac nag ba mu ñëwee, financement yi Sénégal moo joxe, état du Sénégal, italien ñoo joxe 4 milliards avant dévaluation. Ñu jël benn promoteur bu naan Matar Ndiaye. Matar Ndiaye joxe 623 millions, 623 millions, notez bien. Italien ak sénégalais 4 milliards lañ joxe. Italien yi jël matériel yëpp yi nekk Condac, ñoom ñoo ko indi matériel yëpp. Léegi ñu ni Matar Ndiaye na surveiller travaux yi. Matar Ndiaye di surveiller travaux yi ba travaux yi jeex. Matar Ndiaye commencé exploitation bi.
Naby Vision.
Sans accord état bi ni italien yi yëgu ñu xam ñu mu commencé exploitation yi. Boobu ba muy exploité, mi ngi defar produit ulcère, mooy yaboy bi nga xamante ne dañ koy dagg def ko ci pot, def ci huile. Doxul, ñu dem ba benn moment ñuy defar penton, penton bi dox nag. Matar Ndiaye laa lay tegal de, laa leen di wax. Léegi Matar boobu, état du Sénégal bàyyi noonu mu sedd rek, Matar di doxal ba 1998 Matar décédé. Si la Matar Ndiaye décédé, doomam bi naan Babacar Ndiaye, fa la affaire ba tàmbalee nag. Fi mu béeg soog a neex, Babacar Ndiaye jël affaire bi nag. Te boobu ba léegi ñu doon liggéey ak papa, mais boobu la ne DG nag. Ba mu nekkee DG, muy liggéeyloo sénégalais yi, du leen fay lu baax, du leen jëlu leen en considération. Personnel bi jëluñu travailleurs yi en considération. Travailleurs yi mel na ay esclaves di ko liggéeyal, muy récolter ay milliards am dem bandoo gouvernement bi. Bi Ablaye Wade ñëwee en 2000, gars yi def mu war a fay douane. Boobu dévaluation bi nag ñëw na, 4 milliards yi àgg ba 9 milliards. 9 milliards, pour te dire xaalisu Sénégal la. Ñoom la ñu toog def ko yëpp famille, yéeg ba 9 milliards. Du ñu fay impôt. Bu inspecteurs yi ñëwee ba inspecté leen, war yu jël seen dossier yëpp yóbbu sur la table, ñu war a fay impôt. Ablaye Wade teg ci concam comme ni ko Macky Sall defee, parce que Babacar Ndiaye seen papa ak Ablaye Wade ñoo doon jàngandoo Grenoble, ay xarit lañu. Ñu nekk ci nguuru Ablaye Wade bi di ndaataan ndaat gundaandaat ba mu jeex, duñu fay impôt, duñu fay dara. Xaalis ba di yéeg, saa yu ñu leen audité di xool rek, xaalis ba yéeg ba 34 milliards. Ba Macky Sall ñëw, ñu yaakaar mooy régler problème bi, mu nekkaat fa. Nee na lu xaalis ba yéegaat na ba 39 milliards, du ñu fay impôt dara, di utiliser Sénégal yi. 4 milliards, dévaluation yi ñëw mu nekk 9 milliards, dem na ba 39 milliards. Pour te dire, c'est un groupe de bandits, un vrai voyou, def ko yëfu famille. Xam nga nu mu def? Dafa jël ay frère am ak sœur am, am ku naan Ahmed Ndiaye, Binta Ndiaye, Aïda Ndiaye ak Babacar Ndiaye boobu di DG bi. Muy bil leen ay société Am na société bu naan JS Inter, JS Naïl ak Technocap ak Kablaaw. Société benn société bi mooy defar jën deen ka jaay ñoom, ça veut dire même famille bi ba léegi. Beneen société bi moo yor oto yi di ko gérer. Beneen société bi lépp lu nuy soxla bitim réew, li muy jënd yëpp bitim réew lay jënd, marché yëpp moo koy gañe, marché yëpp dem jël ñëw, mu def ko yëpp famille. Te affaire bi état du Sénégal ñoo ko moom, coopération sénégalo-italien la. Contact bii ñoom ñu jël bando nguur mel ni ñoo ko moom. Boo yaakaaree ñu lay naan ñoom ñoo ko moom, seen papa non, seen papa benn promoteur la ci woon, 623 millions la joxe woon période boobu. Basta 4 milliards ya coopération sénégalo-italien ñoo ko joxe pour xëyu ndaw ñi, xëy fayoo leen taxe, fayoo leen dara, nguur gi baleen rek, baleen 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 ba léegi ngeen yaakaar danoo jël suñu alal googu yëpp, milliards yooyu may leen ko. May ñu ko kenn, état du Sénégal ñoo moom entreprise bi. Te nguur gu bees gii, man maa la ko wax, man sëy danañu ñëw contact ba pare max leen nag alerte état du Sénégal. Xam nga lu bandi yi def? Gis nga société fictive yi yëpp ñu jël mu nekk ci contact, moo leen di ravitaay, ñi ñooy gañe ak marché bi. Benn famille yomb naa xam ndax benn famille la. Boo doon wër seen compte doo ko gis, compte bancaire. Te ba nguur gi daanoo bu Macky Sall la ñu commencé jël seen xaalis di ko rawale, di ko yóbbu ci yeneen compte, di ko nëbb yeneen compte yoo xamante ne du sax seen tur. Moo tax du ngeen ci génn. Le bien mal acquis ne profite jamais. Mën noo fexe def lu yées, lu bon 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 bon, wala di sàcc ba xëy mu am mucc gu rafet. Tôt ou tard, tôt ou tard, fen lu muy yàgg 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 dëggay mujje. Te état du Sénégal, dégg naa waa Kondak tàmbale nañu, te syndicat pro délégué syndicat yi grève nañu ba sonn, tax ak Macky Sall lépp. Macky Sall moom it jël concam teg ci dossier yi. Inspecteur bu ñëw ñu ger la xaalis nga dëppaat. Inspecteur du inspection du travail ak ñiy def ñi war a fay taxe yëpp, saa yu nu ñëwee gars yi ger leen ñu delluwaat. Xam nga ñi nguur gu ñëw ñu ànd ak moom def ak yow benn bande. Soo waxee ñu ni danoo xam kër yu baax yi, kër yu bon yi nag a yor dëkk bi léegi. Xam leen ni seen contact boobu état du Sénégal dina ko lijjanti ba mu leer nañ ngi delloo ko ci loxo sénégalais yi. DG boobu ne fa ñu dégager ko ca xaj, ndax ba mu demee ba def jëf ñu ñaaw jooju, jëfi famille te travailleurs yi mel ne ku yor ay jaam. Mais yow ko exemple laay joxe, amu fa sax 200 000 ak 250 000, su fa amee da leen di compter wala amu fa, wala ku ko fa am it ngeen dagg ko ba mu àgg ay cent et quelques mille. Yow 300 000 rek koo ko doon fay, est-ce que kooku est-ce que dina tabaxi kër? Fan la koy tabaxee? Bu ñibbee këram jox papa yaayam jënd ndugg rek, après ñëwaat à zéro. Maanaam da nga fay liggéey 100 ans, boo retraité toog di xoole nii, kañ ngay takk jabar?
Naby
Wala boo ko amee yaa ngi koy sonnal. Kañ ngay tabax kër? Kañ ngay am oto? Wala yéen rek a war a am? Jël contact bi Sénégal moom ngeen def ko yëfi famille, loolu mooy jeex Sénégal. Man maa leen ko wax. Contact xamoon ngeen ni naa dikk ci yéen, vrai famille bandi ngeen. Lii man maa ko wax. DG bi di Babacar Ndiaye, alalu Sénégal la. Te li fi de li ngeen nekk yëpp, état yi fi jaar yëpp leen ko bàyyil. 39 milliards yi di ngeen ko ñoqi goqi nii wala ci ne at yi ngeen fi def yëpp tout di ngeen rendre compte. Man maa leen ko wax. Contact fa la jógee, coopération sénégalo-italien du ndey kenn bàyyi kenn moo ñëw créer ko boppam, amul. Abdou Diouf promoteur la woon, sa papa dénk ko ko, yàlla na ko yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Escasac maa ngi ñëw jox la sa développement, yow ak Madar ak Ciments du Sahel ak or bi ak yeneen sociétés yu bees.
Naby Vision.